Ñu ngi taxaw ak Boy Niang 2, mais Boy Niang 2, li nga doon jooy.
Waaw.
Xanaa mot na léegi, avance bi dugg na.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, avance bi dugg na.
Avance bi dugg na.
Waaw, maa ngi koy waaj.
Waaw.
Di ko pare. Bëgg cee def loo xamante ni.
Waaw.
Ñëpp dinañ xam ne.
Dëgg la.
Li ma mbër yi di dawee nii. Yo du yoon quoi.
Du yoon.
Làmb dama see bokk.
Waaw.
Man 2004 bu mbër yi di bëre.
Waaw.
Boobu maa ngi bëre, làmb amaguma si dara.
Dëgg la.
Maa ngi ñaan nag ñu jàppale ma bu baax.
Kan moo la jox avance?
Ah, kii Aline Gueye.
Aline Gueye.
Waaw.
Yow kan la boole?
Man ak Wër Jàmbaar.
Yow.
Wër Jàmbaar.
Mais sama boy ngay bëre.
Waaw, mais ñun ñaar ñëpp say doom la.
Waaw, sunu say boy, sama boy, mais combat bu neex la nag.
Yow école Balla Gaye ku fa génn yaa ko génn.
Dëgg la.
Voilà.
Jërëjëf.
Maa ngi lay ñaanal lépp loo bëgg ci liggéey bi, Yàlla na ko suñu borom defal.
Dëgg la.
Yàlla ñu Yàlla may. Fekkee tal daal.
Yóbbu Weuz Jàmbaar mënul yomb de, yóbbu Weuz Jàmbaar mënul yomb.
Weuz xam nañ du yomb.
Du yomb.
Billaahi wallaahi du yomb.
Mais Weuz Jàmbaar, est-ce que yaa ngi xam yaa ngi bëre ndaanaanu kulli fadrin?
Xamul loolu, nee na paa lay bëre.
Weuz ki ngay bëre nii ndaanaan kulli fadrin la.
Billaahi soit bi soufflé mu xam ni.
Ah.
Comme du moroom new.
Weuz di nga bëre 40 minutes. Léegi taxawal mon frère. Boy Niang 2.
Waaw.
Li mu la bëgg a laaj mooy.
Waaw.
Nan nga gisee Balla Gaye tekk tekkaaralam bi nga xam ne jaaxal na Sénégal, lan moo waral tekk tekkaaralam
Mais c'est normal, Balla Gaye wax na wax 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 ba doon roi des arènes.
Waaw.
Wax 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 ba nekk kilifa.
Waaw.
Léegi kon war na mën a dal, bàyyi booy rëpp rëppi daal. Mu ñëw def yëfu cerveau.
Yëfu cerveau.
Waaw, foofu la war, foofu la toll fu mu toll nii.
Ah.
Finition la toll.
Finition.
Lu mu war a jëf, lu mu war a wax da ko war a jëf.
Ah.
Waaw.
Mais tiitu leen si forme bi Boy Niang 2 andi. Sa turandoo li mu andi tiitoo si.
Boy Niang bu rëyee.
Waaw.
Xol bi baaxul, bu rëyee du bëre.
Xol bi baaxul.
Waaw, ah, combat yi mu def luur yëpp. Bi mu ñëwee dafa am problème mu daan leen.
Ah.
Te su tuutee.
Waaw.
Luur yi baaxuñu si moom.
Ah.
Kon moom war na mën a am xam lu muy liggéey pour loo xamante ni dina mën a bëre ak Balla Gaye.
Yow amoo dara loo si tiit?
Wallaahi tiituma si combat bi. Billaahi wallaahi wa taala.
Mais booy bi am na ngëm-ngëm ne day.
Boy Niang ni muy bëree daanul Balla Gaye.
Waaw, dégg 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 mu foo ko teg.
Barke Seydina Muhammad, ndox tu bëree bi mu yor.
Ah.
Daanul Balla Gaye 2.
Boy Niang bëre mu yor daanul Balla Gaye.
Billaahi wallaahi. Te buñ bëree Suñ bëree ba pare lay xam.
Bu ko andilee bagaar.
Kay daa mën a indil bagaar Balla Gaye.
Si mun na ko andil. Mun na ko andil bagaar.
Benn loxo kuy xeexee benn loxo mën na indil bagaar.
Ah.
Sàcc rek nga mën. Moom bëreem sàcc la, ñun dañ ko xam.
Ah.
Benn loxo bi lay sàccee arrière nga kii mu jóol ak yow dóor la droite daw këf la, loolu rek mooy bëreem.
Mais est-ce que amul gënul am confiance que Balla Gaye 2 ndax daan na rakam?
Non, moom dafa war a am confiance. Ku war a bëri ak Balla Gaye wala ngaa mën a sax fooxal nit ñi wan leen nii laa mel.
Ah.
Noonu la demee.
Mais combat bi kan moo ko war a def? Balla Gaye ko war a def wala Boy Niang?
Non, Balla Gaye su làmb jaa na ni tekk xaar ko. Tekk mag du ay nelawam.
Ah.
Balla Gaye tollootul fu muy fërti fërte.
Ah.
Na taxaw jël temps teg làmb ci si yoon. Loolu la.
Combat bu ngeen fonk la.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, combat bu ñu fonk la. Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Balla mu ngi si entraînement yi bu baax. Ko leer.
Balla lu mu gëj a def. Barke Seydina Muhammad lay def léegi.
Ah, mooy lan?
Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Mooy lan, lan la gëjoon def?
Balla 4 heures lay ñëw école. 4 heures lay ñëw école de lutte Balla Gaye.
Ah.
Fa la ñuy nekk billaahi ba julli timis ba pare.
Waaw.
Te lépp ci liggéey bu métti lañ koy teg. École ba léegi dañ koo teg ci sart, teg ko ci yoon.
Waaw.
Waaw.
Jërëjëf.
Am ñu xarañ ñu fa nekk.
Dëgg la.
Waaw. Maa ngi nuyu sama coach Lamine Golo. Ginnaaw ay jàmm quoi.
Rendez-vous looy wax Weuz Jàmbaar, rendez-vous bi bo wax looy wax sama boy.
Yow père xam nga ni Weuz Jàmbaar am na combat yow.
Waaw, xam naa loolu.
Billaahi wallaahi wa taala.
Daf laa xamul.
Parce que dafa am lu kii wax nu mu tuddati Moussa Ndoye.
Waaw.
Nee na Weuz Jàmbaar dina ko jàppale mu daan ko.
Waaw.
Mais damaa bëgg su ma daanee Weuz Jàmbaar moom na ma may sens.
Waaw, loolu dootul may sens sax.
Waaw.
Yow Moussa Ndoye boo daanee Weuz Jàmbaar, yow Moussa Ndoye combat bu normal la.
Waaw. Kon jeex na.
Parce que bëri nga plus de 30 combats ci arène
Kon Moussa Ndoye na échauffé wu taxaw di ma xaar.
Bi. Jërëjëf Boy Niang, merci, moo ngi noonu.